أودي إليك مسلما بشكر ذا.
Ñetti xasida yi la Sëriñ Muntaxa digle ne nañu koy jàng di ci ñaan suñu Borom mu dàqal ñu tawat ji di coronavirus ak yu dul moom, muy Matlabu Shifa, Yaa Rabbi bil Mustafa ak Wakaana Xaqan, ñuy xasida yoo xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo leen taalif. Matlabu Shifa, maanaam li ñuy sàkkoo ak wér, muy xasida gu am njariñ lool ci wàllu wér-gi-yaram ak képp ku bëgg a mucc ci mbooleem tawat yépp. Wax nañu ne li taxoon sëriñ bi taalif ko mooy dafa mas a tawat tawat ju metti moom sëriñ bi, tawat ju metti ba àgg ci munta jël xalimaam sax di bindal boppam. Ci la taalif xasida gii mu doon wax soxna Awa Buso mi waajuru Sëriñ Fàllu di ko bindal. Wax nañu ne bi xasida gi àggee ca la ko suñ borom defalee ak wér. Tawat jooju sax sëriñ bi junj na ko ci biir xasida gi. Xasida ak Yaa Rabbi bil Mustafa, wax nañu ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu moo mas a tawat tawat ju metti lool ba yónnee ci sëriñ bi. Ci la sëriñ bi defar xasida gi yónnee ko ko, daal di koy bindal ca kaw ne ko: maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, jëlal bayit yi muy saafara ci mbooleem xeeti tawat yépp, tey kaaraange ci mbooleem pexe noonu yépp. Xasida ak Wakaana Xaqan, jamono ji sëriñ bi nekkee Mauritanie, réew ma daa amoon lool ay jafe-jafe, rawatina ci wàllu kaaraange. Ci la ñenn ci waa réew ma dajaloo ñëw ci sëriñ bi di ko ko jàmbat ak di sàkku ci moom mu def ci ñaan. Ci la leen jox xasida gi ne leen nañu koy jàng, diir bu gàtt lañ ca teg suñ borom sotti ca ndox mu sedd. Ginnaaw bi sax bi sëriñ bi ñibbisee Sénégal ba guerre mondiale bi jàll, am na ñu mu wax ci mag ñi ne leen barkeb xasida gii di Wakaana Xaqan moo tee guerre bi agsi fii ci biir réew mi. Ñetti xasida yi la Sëriñ Muntaxa digle ne nañu koy jàng di ci ñaan suñu borom mu dàqal ñu tawat jii di corona.